قناتنا دعوة TV، دعوة TV، دعوة TV.
Man maa di Alquraan, géej laa, ku ñëw danga naan, sama yiw wi day baawaan, ku ma seetlu gis kiimaan man Yàlla.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad, mbokk yu tedd yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer yu mag yi nga xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem ak ay xéewalam dana di ko baaxee jaam ñi léeg-léeg ngir ñu mën cee yóbbulu. Baaxowoon nañ daan ànd ak yéen ci biir weeru koor ci ay wopp yoo xam ne yu bokkul la. Daanaka weer wu nekk day ànd ak woppaw boppam. Wopp mooy almawdu wala ab tem. Ren nag nu gis ne am na wopp wu am solo woo xam ne waxtaane ko am na njariñ lool, ndax dana bàyyiloo xel jullit bi yoo xam ne mën naa am da ko daan romb rek waaye daw ci bàyyi xel. Te sunu boroom subhaanahu wa taala ni muy yare ab jullit, buñ ko seetloo, mooy bàyyiloo ko xel ci yoo xam ne ñu bari dañ cay sàggan, ndax xelum doomu aadama daa bindoo noo xam ne suñ ko bàyyee rek mën naa nekk ci yu ñàkk solo yoo xam ne du ko amal njariñ, mën naa soxlawoo yoo xam ne yu ñàkk solo lay doon. Moo tax suñu boroom Yàlla ni muy yare ab jullit ci biir alquranul karim, yarin wu doy waar la, wu yéeme la, nga xam ne lu ñépp rëyal léeg-léeg Yàlla yare ko noo xam ne du rëy fi moom, waaye loo xam ne xëy na ñu bari bàyyiwuñ ci xel. Léeg-léeg itam Yàlla ci alquran mu yare la noo xam ne yow danga ci bàyyi xel lool, ba ci sabi picc yooyu nga xam ne maa ngi koy dégg, nga xam ne léeg-léeg da nga koy romb, moom picc mi wala picc yi ñuy sob, sa xel sax du nekk ci noonu yi ñuy sobe ak la cay feeñ ci kiimaan Yàlla yi, la cay feeñ ci kàttanug sunu boroom subhaanahu wa taala ci seen gimiñ yooyu nga xam ne taxut sax mu rëy noonu, waaye ànd ak loola seen kàddu yaa ngi koy dégg fi nga nekk, nga xam ne du dañoo waroon a am ay làmmiñ ci xel yu rëy rëy door a mën a jibal kàddu yi ñu mën a dégg. Loolu dama ci joxe niral rek. Sunu boroom subhaanahu wa taala ci alquranul karim daf cee indi li ñuy wax ay amsaal. Ay amsaal nag làkk yëpp daanaka am na ko, làkk yëpp daanaka am na li ñuy wooye al amsaal, nga xam ne day dimbale ki nga xam ne moom mooy joxe loolu yi ñuy wooye al amsaal, muy ay niral bu la neexee, wala sax nga wooye ko ci yeneen làkk yi lu mel ne sunu làkk wolof ay léebu, nga xam ne tey boo waxee rek ñi am xel danañ xam li nga bëgg a wax, donte la ngay wax yaa ngi koy waxee ci anam goo xam ne si bu doon ne nit ki daa jëmale am xelam ca waat yooya rek, boo moytul mën naa bañ a dégg li ngay wax. Da ngay dégg wolof di wax ne bu jëgg ja dee xuloo na baam ya fori, bu jëgg ja dee xuloo na baam ya fori. Ci leeral, jëgg mooy mbooloo moo xam ne dañoo ànd di jéggi, dañoo ànd di jéggi mooy di wuti ay godaar, di wuti marchandise ci ay dëkk ngir indi ko ci dëkk bi.
Mbooloo moom nga xam ne dañoo ànd dem di tukki ji, ñuy as-sayyaara. Buñ demoon bay wàññeeku, làkku arab moom xam nga ni mu doy waar, buñ demoon bay wàññeeku alxaafila la leen di tuddee. Bu ñuy dem nag mën na leen tuddee as-sayyaara, waaye buñ demee bay wàññeeku alxaafila la leen di tuddee wala al-iir. Ñoom buñ demee ba yàgg déggoo, xam nga mooy cosaan ci ñoom, waaye mën nañoo dem ba yàgg ñuy xuloo ñoom ci seen biir. Bu ñuy xuloo nag ci seen biir, li ëppal solo baam yi muy mbaam yi nga xam ne moom la ñu waroon tegoon ci seeni godaar, li leen ëppal njariñ mooy ñu dem fori, mooy ñu wuti luñ lekk. Ñoom ñu dem wuti luñ lekk ba nga xam ne bu xuloo bi jeexoon tey jii bañ àndaat ñoom ci seen biir, dégg nga, dana fekk ñu am luñ mos ba nga xam ne danañ ci jëlee doole ba godaar yi nga xam ne dañ koo nar a teg ci seen kaw ñu àttan ko, gën koo mën a àttan, gën a mën a dox ak moom. Waaye bu doon ne xuloo ba daa door rek ñu daal di féetewoo di seetaan, te ñee moom lu yàgg-yàgg dañuy àndaat, buñ noppee bay jëlaat seen godaar yi di leen ko teg, dañuy gën a am coono rek. Lool ci misaal rek, ci niiral rek, làkk yépp am na ko daanaka, làkk yépp am na ko. Da ngay dem ci al amsal yi nga xam ne ñëw na ci yeneen làkk yi, ñu naan la bu fekkee ne da nga bëgg jàmm bay boo nga waaj ngir xare, soo bëggee jàmm bay boo nga waaj ngir xare. Loolu boo xoolee ci alxuraan, sunu borom Yàlla nee na na ngeen waajalal noon yi ay ngànnaay yoo xam ne da ngeen cee bëgg a tiital noon Yàlla yi. Nga xam ne ñun buñ sañoon ci jàmm rek la ñuy nekk, waaye nag sunu borom nee na nu na ngeen dem wut ay ngànnaay yoo xam ne turhibuuna bihi aduwallah wa aduwakum. Nga xam ne boo xoolee ñaari niiral yooyu ni ñu jegeyantoo ci weneen làkk, dañ ciy dégg ay niral yoo xam ne si ci sa làkk yow da ngay gis ne niral bii ñu joxe ci làkk wi de moo wi nga xam ne moom laay dégg ci saaw làkk wala moom laa miinoon ci saaw làkk, dañuy nuroo lool. Sunu borom subhaanahu wa taala ci alquranul karim da cee bari lool ay amsaal yum joxe, dellu wax ne moom Yàlla amsaal yooyu boo gisee ma di ko jox nit ñi, bu doon lu ñuy jëmmal la ma di ko samp ba jàkkaarloo ak moom, jubluwuma ci lu may ñi nga xam ne ay woroomi xam-xam lañ mën cee jële ay bind, man ko cee balluloo, ndax xel loo rek lay jëriñ. Wa tilka al amsaalu nadribuha linnaas wa ma yaqiluha illa al aalimun. Gis nga, wa ma yaqiluha, nga xam ne kon wàllu xel dafa am solo te Yàlla daa bëgg ñu jëfandikoo ko lool. Wa tilka al amsaalu nadribuha linnaas wa ma yaqiluha illa al aalimun. Kon sunu bindub tey insha allahu taala day jëm rek ci lan mooy njariñi amsaal yooyu sunu borom subhanahu wa taala wax ne daf ko tasaare ci alquran, daf ko yaatal ci alquran, te nit ñi doo nga tax. Wa laqad darabna linnaasi fi hadha alqurani min kulli masal. Mën nañoo joxe ci njariñ yi nga xam ne moo tax a jóg amsaal yooyu, muy niiral yooyu wala léebu yooyu, lu toll ci juróom-ñeenti njariñ wala fukki njariñ wala sax mu ëpp ko, kem li nu sunu waxtu may rek insha allahu taala. Benn, man nga ne hadihi al amthaalu tubrizu al umur al maqula fi mashahida maxsuusa yaraha annaasu aw yalmasuunaha fa tataqabbalaha uquluhum, li anna al maaniya al maqulata yascubu wa yacsuru istiqraaruha fi dhihni binnisbati li kathirin illa ida sigat fi suratin xissiyatin qaribati al fam. Lim wax fii leer na, mooy dafa am yenn bir yoo xam ne daa xele, daa am yenn bir yoo xam ne dafa xele, nga xam ne ci xel rek lay nekk. Te xam nga xel moom lu ca nekk ngir mu doon lu ñu jëmmal, léeg-léeg waroom xel yi dong ñoo koy man. Am na lool boo ci duutut baaraam daana lii nga xam ne moom laay junju te mu xele lool, ma duut baaraam ci nangam ne moo daa mel ne nangam ji, daa mel ne nangam ji.
Bi maanaam mbir yi nga xam ne dafa xele lool, léeg-léeg ñu jëmmal leen ba nga xam ne nit ñi danañ leen mën a gis jàkkaarloo ak ñoom, wala ñu mën leen a sax làmbo, nga xam ne su boobaa xel da koy daal di nangu lool, ndax Yàlla daa dogal mboolem yi nga xam ne dafa aju ci wàllu xel ngir mu toog cim xel day jafe lool. Waaye nag boo ko tëggee jox ko wenn melo woo xam ne si wu ñu mën a bat duut baaraam la, wala wu ñu mën a jàkkaarloo la, su boobaa dégg gi day daal di yomb lool. Ci niral rek sunu borom subhanahu wa taala mi ngi joxe niral, di joxe exemple ci ki nga xam ne day jël alalam di ko joxe waaye njista la tax. Ki jël alalam di ko joxe ci yoonu Yàlla waaye jubluwu ci Yàlla ndax amut ak ngëm, jubluwu ci Yàlla ndax séentuwut tiyaaba yawmal qiyaama, dégg nga, waaye daf koy def ngir ngistal. Kalladi yunfiqu maalahu ri'aa annaas, waaye cëslaay loo xam ne ci xolam lay nekk, te mooy gëm Yàlla, gëm gu wér ak gëm bis bu mujj ba di fa séentu tiyaaba, loolu nekkul ci moom. Suñu boroom subhaanahu wa taala daal di koy misaale, dégg nga, doj woo xam ne maanaa suuf moo ko muur. Fa masaluhu ka masali safwaanin alayhi turaab, doj woo xam ne doj wu mag la, wala sax mën naa bañ a nekk doj wu mag lool, waaye daal suufa ko muur, suuf moo ko muur, bët sëbbi ci kawam, maanaam taw bi fanaane taw ci kawam. Fa asaabahu waabil, taw ba nag taw bu bëree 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 bëri la, maanaam waame la. Xam ngeen ne fa doj wi mujj da ngeen ko xam, ndax suuf si nga xam ne si moo muuroon doj wi, dégg nga, bu sotti ko moom ndox mi ci kawam rek, su boobaa suuf sa day daal di maasaloo, suuf sa day daal di dem, day daal di seey ànd ak ndox ma, bàyyi fa doj wa, nga daal di jàkkaarloo ak moom. Fa tarakahu salda laa yaqdiruuna ala shay'in mimma kasabu. Kon borom bi subhaanahu wa taala, gis nga ñi nga xam dañuy jël seen alal di ko joxe ci yoonu Yàlla, loolu lu baax la, waaye dañ caa jublu njistal. Mu joxe ci niral ci suuf su bari soo xam ne si daa muur aw doj, bu ca ndox ma wàccee rek su boobaa suuf sa day daal di seey. Day mel ne gaay yi nga xam ne seen alal yi ñu ngi koy jël di ko def ci yoonu Yàlla mu rëy lool, buñ demee ba yowmal qiyaam lool lépp day naax saay, duñ ci am benn tiyaaba, duñ ci am benn tiyaaba. Kon gis nga loo xam ne daa biire mooy di def te Yàlla taxut, di def ngir nit ñi, ni ko Yàlla sa borom indee ci loo xam ne loo mën a gis la, loo mën a jàkkaarloo la, loo mën a xam la, xam goo xam ne gu leer naññi la. Noonu itam sunu borom subhanahu wa taala léeg-léeg mu joxe niral lool, buñ ko bàyyi woon ci am xel mën naa bañ a leer lool, ndax kii bokkaale sunu borom subhanahu wa taala di am ñu muy dendaleeg Yàlla wala yu muy dendaleeg Yàlla, loola xam nga ne pas-pas la, loolu lu biiru la. Donte léeg-léeg ay kàddu feeñ yoo xam ne si da nga koy dégg, danga ci xamee ne kii kat mi ngi bokkaaleeg boroomam subhanahu wa taala. Waaye niral bi ci sunu borom Yàlla joxe dafa wax ne kii bokkaaleeg sunu borom Yàlla daa mel ne koo xam ne maanaa dafa jafandu woon ci asamaan, jàppoon ay yoxoom ay tànkam di lang, mu far rëcc jëm suuf di rot. Fa ka annama xarra min as-samaa, nga xam ne xoole xaw wi ko jóge asamaan di daanu jëm suuf, ni mu tiitloo, ni mu ñànge ak ni mu ragloo ak li ci nekk lépp ci loo xam ne mën naa lor doomu aadama, nga xam ne mel ne moom téewatut fenn te Ci jafe-jafe rek la jëm. Fit wa dem na, xel ma nekkatu fa, ndax ku jóge asamaan jëm ci suuf, ku ne xam ne soo fit du fi nekkati. Te itam gannaaw nga xam ne am na ay njanaaw yoo xam ne ñi ngi dund ci diggante asamaan ak suuf, te ñoom saax-saaxee doomu aadama rek moo leen tax a jóg, rawat na muy doomu aadama joo xam ne si amatut daanaka dëgg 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 li ñuy wax maanaam garanti amatu ko, ndax nekkul ci kaw suuf ànd akum xelam di dem ak a ñëw. Borom bi nee na jamono ba mu xawi ko moom waa jooju jëm suuf jóge ci asamaan, njanaaw ya dañ koo far saax-saaxee, fa taxattafuhu tayr. Biñ koy saax-saaxee am ca ñanaaw yooyu baaraam ba lañu dagg, am ca yooyu tànk ba lañu dagg, am ca yooyu biir ba lañu dagg, nga xam ne kenn ku ci nekk ak la nga jël ci moom. Bokkaale katub Yàlla boobu nga xam ne si tey bu soxlaa tey wërsëg, xelam joxu ko ne ko mi ngi ko war a sàkku ci Yàlla, ma nga dem ci ak maaman mu kooko laaj ko nangam, jël ci moom nangam. Bu soxlaa ak wér-gi-yaram ma ngay dem ca xàmb ya ñu reyloo ko nangam. Bu soxlaa ak gudd fan, bu soxlaa gudd fan ma ngay dem ca nangam, ñooñu defloo ko nangam, nga xam daa mel ñu koy saax-saaxee daal. Dégg nga, nekkatul ci maanaam li ñuy wax istiqraar, maanaam amutul ak dal, xel mi dalatut. Fa taxattafu tayr, fa taxtafuhu tayr, wala mu ngelaw li sànni ko ci barab bu sori, aw tahwi bihi riixu fi makaanin saxiiq. Xoolal misaal moom sun borom subhanahu wa taala misaal ci ñi nga xam ne dañ koy bokkaale ak borom bi subhanahu wa taala, ni mu jële loo xam ne maaqul la, lu xele woon la, loo xam ne xel rek moo ko doon jàpp ni, mu daal di koy indi joxe ko ci niral goo xam ne fii daa am jëmm lool, nga mel ne yaa ngay seen waaja xaw yi ko asamaan di ñëw, mel ne yaa ngay seen njanaaw ya muy tan ya di ko saax-saaxee, yee am ci tànk, yële am ci ab loxo, yële am ci ab bët. Xaddis wala xaraj. Léeg-léeg itam al amsal takshifu al xaqaiq wa taaridu al ghaiba fi ma'radi al mushahad, wa dalika awqa'u fi nafsi min jihati ta'assuriha, wa shahidu dalika ma warada fi tamsili li xaali akili riba yawm alqiyama bi shanaati xaalihi. Léeg-léeg al amsal wuññu dëgg-dëgg yi mooy li mu doon dëgg-dëgg, loo xam ne lu fàdd woon la, mu mel ne al amsal da koo indi bañ mën a jàkkaarloo ak moom, lu fi nekkutoon la. Te xam ngeen ne loolu mooy gën a dugg ci xelum doomu aadama, ndax da ci jeexitalu su boobaa. Borom baa ngi misaal ñi nga xam ne si dañuy lekk riba, dañuy lekk riba. Mu ne alladina yakuluuna riba laa yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu sheytaanu min almas. Ñi nga xam ne dañuy lekk riba, ñi nga xam ne dañuy lekk riba, riba lu lislaam ñàngal la, lu mu réyal la, lu mu bonal la. Ndax waa ji nga xam ne ndeysaan daa néew doole, lim doon séentu ci ka am doole mooy mu jàppale ko, mooy mu dimbale ko, waaye far daf koy maanaa jëfandikoo, daf koy jëfandikoo, daf koy jëfandikoo. Su ko lebalee 100 bi mu war koo fay àllarba, bu àllarba jotee su fekkee ne amul 100 boobee mu ko waroon a fay, danaan ko mën na laa ca yokkal ab 5 dërëm ñu jëm alxames. Alxames ñëw, waa ji mënta fay, mu ne ko yokkal naa la ci 5 dërëm ñu jëm ajjuma. Bu defee mu alalam di fulu, waa ji di gën di suulu, moom di gën di surux. Borom bi nee na ñooñu nga xam ne si dañuy lekk ay riba, di lebal doomu aadama yi, di dund ci seen kaw, doomu aadama yi di gën di wàcc, di gën di surux, ñoom ñuy gën di yéeg. Bu ma leen doon jox yéen jullit ñi misaal muy niral ci ñoom, Dañoo mel ne waajoo xam ne si jinne da koo sat mu tërëf. Ku ne xam ne gis ngeen bu baax a baax koo xam ne jinne da koo sadd, nga xam ne day tànk yi day dee, nga xam ne duutu mën a taxaw sax. Su bëggoon a dox nii sax da ngay gis ne man day daanu ak wet. Waaw, nga xam ne maanaam moom jëmm ji mënut a def sat taxaw, taxaw temm mënatu ko, day mel ne tànk yi dañoo damm dee. Kalladi, day mel ne koo xam ne dégg nga seytaane daf ko sadd, maanaam ñoom ñooñuy di lekk riba duñ mën a taxaw mukk ëllëg, lu may xanaa mel ne taxawaayu koo xam ne seytaane da koo sadd, daf koo dugg. Kooku xam ngeen bu baax a baax na muy taxawee, xam ngeen bu baax a baax na muy taxawee, nga xam ne daanaka rek wax dëgg Yàlla boo ko xoolee day mel ne bokkut ak ka nga xamoon. Laa yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu sheytaanu min al mas. Ñetteel bi mooy sunu borom subhaanahu wa taala ci biir al amsal yi muy joxe da ciy feeñal li ñuy wax al ijaaz al qur'aani, ndax day fekk maanaa yoo xam ne yu yéeme yéeme la, mu gàttal ko ci waxin woo xam ne wu gàtta gàtt gàtt la. Ku ne xam ne misaal yi nga xam ne joxe nañ ko ci ginnaaw, moo xam dañ koy wooye al amsal al musarraxa wala al amsal al kaamina wala al amsal al mursala, dañ ci fekk lu mel noonu mu leer nañ. Ñeenteel ba mooy léeg-léeg sunu borom subhanahu wa taala xemmeem loo nit ñi ci li muy indi mu nekk niral, te loolu day dimbale doomu aadama ji bu baax a baax a baax ci gën a góorgóorlu. Sunu borom subhanahu wa taala xoolal bi muy joxe niral ci ñi nga xam ne si dañuy jël seeni alal di ko def ci yoonu sunu borom subhanahu wa taala, nim ci joxe niral ci ab pepp ki topp bi dugal ci biir daal di koy suul, bu bët sebbee peppam boobee ni ko Yàlla saa borom joxe doole, ni mu ko joxe kàttan bam maanaam taawu suuf si, suuf si fet, suuf si fet, maanaam loola bañ ko ci dugal niñ ko dénke woon Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ak nañ ca wóoloo woon Yàlla, moo tax Yàlla feeñal ci kiimtaan gu rëy googee, te mooy may ko doole bam mën a bëtt suuf si ba suuf si sax fet. Te day mel ne suuf si di ko waroon a fett warta woon a nekk lu tuutee noonee, waaye loolee ka tuuti lool ba ko waajay dugal ci suuf, da ko caa dugaloon ànd ak wóolu Yàlla, da ko caa dugaloon ànd ak bàyyee ko sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax gis nga na ca Yàlla sa borom feeñale kiimtaanam. Benn pepp boobee sunu borom Yàlla nee na saxal na juróom-ñaari gub, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil, juróom-ñaari gub yoo xam ne wenn gub bu ci nekk rek 100 peppa nga ca biir, fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Nga xam ne kooku baykat bi ni muy xame loolu, waa ji nga xam ne itam day joxe alalam ci soo yoonu Yàlla suñu borom, bu déggee misaal moomu ni yëf yi leere ci boppam ak ni muy amee xemmemteef, ndax ku ne xam ne boo soñoon boo jixee maanaam bu demee ba nga xam ne si maanaa la nga ji ma ngay sax day nangu, te daanaka mën nañoo wax ne mbay moo xam ne si dafa nangu day nuroog lool jëf ju suñu borom Yàlla nangu. Nga xam ne ba nga cay kurtu kurti, ba nga cay sonn, wax dëgg Yàlla la nga def bu pay gi ñëwee ni muy rëyee, léeg-léeg sax ay oto ñooy dem ca àll ba di jëli loo xam ne bañ koy yóbbu ay gone ko doon yóbbu, loo xam ne ci ay këll, loo xam ne si ci ay leget, loo xam ne ci ay yu ñàkk solo ci lañ ko defoon, waaye ba ko suñu borom Yàlla nangoo lool, yow sa jëm bopp yëg nga ne lu Yàlla barke rek moo am solo, lu Yàlla nangu rek moo am solo. Nit ñi sax danañ xam ne sa tool yi nangu na, dañ ko xam bu baax a baax. Foofu Yàlla misaal mi ci joxe ni mën a dimbalee ki nga xam ne si day topp Yàlla, rawat na ci buntub di joxe alalam. Misaal mi nga xam ne Ci lay taxaw insha allahu taala. Mooy léeg-léeg itam Yàlla joxe misaal moo xam ne si bu la ko joxee rek day tax dootoo xemmeemati loola, day tax danga koy bañ moom loola, danga koy sib moom loola, dégg nga, danga koy génnali ko moom loola. Xoolal jëw doomu aadama ju fi nekkut, nga nekk ci ab daram di ko yàq. Sunu borom subhanahu wa taala ba mu ciy joxe niral mu ne ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi maytan fa karihtumuhu. Ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam, moo xam magam la, moo xam rakkam la, faatu maana médd médd, moom du daa jug ngir fas yéene ko suturaal, sang ko sang ko ngir suul ko, waaye daa jël paakaam di dagg di lekk, di dagg di lekk. Borom bi ne ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam faatu, mbokkam dee génn àddina koddi, mu yor paakaam tiim ko di dagg, ñëpp di jàkkaarloo ak moom muy lekk. Xoolal loolu nim ñaawe cim xel ak ni ko xel di bonloo. Suñ borom subhaanahu wa taala mi ngi ko jaare ci joxe ci misaal. Kon boo xoolee amsaal yi nga xam ne mooy ñëw ci alxuraan, li mu am ci ay fawaid, ay njariñ yu war a tax ñu bàyyi ci xel, kenn xamul nu mu toll. Loolu ab tàmbali la ci insha allahu taala. Su ëllëgee ak jàmm ñu wéyal ko ba kere ñuy ñëw ci jëmmi amsaal yi ci wax ak xeet yi nga xam ne moom la am. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.